Et de la formation El Hadji Malick Ba ak ki nga xamante ni mooy Demba Diop, nekk kenn ci maire. Xam nga, c'est le chef de cabinet du maire de la commune de Rufisque Nord.
Macha Allah.
Le conseil spécial du
Waaw.
moo nekk nii ak ki nga xamante ne seen jigéen muy Demba Diop, waaw.
Mori na gaaw, Mori acca acca na gaaw. Mori, merci. Temps bi moo xat rek.
Billaay.
Temps bi moo.
Njaga fekk fii Cheikh Bekkaay nga xamante ni ñoom dinañ ñëw ci ñoom, mais tamit buñ jógee fii dañuy eggaliwaat face to face bi, bu ko defee ñu doog a ñëwaat ci leneen.
Léegi nag bala ngay jox suma waa ji, dafa am yaru mi ànd nag dafa.
Bismillahi rahmaani rahim. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di dalal ñëpp aussi, di wax ne tey fi ma taxaw di wax, monsieur le maire Assane Kassé moo fi waroon taxaw tey, mais dafa mu ngi fi woon ba bi ñuy julli timis, mais après dafa am lu ko dab moo tax mu dem bàyyi ma fi. Maodo Malick Ndiour di chef de cabinet, ànd ak son conseil spécial Pape Malick Ba, ànd ak aussi Demba Diop mi nga xamante ne aussi conseiller maire la, ànd ak suma xarit, suma doomu ndey Aline Ndiaye, ñëpp xam mag moom. Di wax ne avant may sori ci kàddu gi, damay jëkk a gërëm Aïta Diagne ak Ndombur Gàkku mi nga xamante ne suma jarbaat la, ak Aïda Ndoye suma jarbaat, parce que dama wax démb ne Tëngéej dafa am lu mu rafle woon, te vraiment ay jigéen ñoo taxaw indi loolu. Moo tax chaque jour dañuy wax ne jigéen ci société bi léegi dafa doublé fa ñu ko tegoon, dafa romb fa ñu ko tegoon. Parce que bu njëkk dañuy wax ne ñetti jigéen, ñetti góor mooy ñëw ba pare benn jigéen doog a ñëw, mais léegi ñetti góor mooy ñëw, ñetti jigéen ñëw. Parce que lu mel ni dafa rafle woon Tëngéej. Tëngéej nekk na dëkk boo xamante ne bu ñuy wax culture làmb, Tëngéej moo tax ñu koy wax. Parce que mbër yu mag yëpp fii lañ daan ngemboo, ñii di dem Kaolack, ñii di dem Ndakaaru, ba pare ñu am arène bu mag bu ñuy wax Gabaar Ndoy fii ci digg Tëngéej. Parce que buñ la limalee Gamou Gueye mu nekkoon grand champion, limal la ñoom Songane Gueye, ñoom Modou Diakhaté, ba ci suñu baay bi dëkkoon fii muy mu tuddati ah paa bi dëkkoon Gorom. Ñu nekk ay mbër yu mag yoo xamante ne vraiment ñëpp ci département bi la ñu dëkkoon, ŋànkoon làmb. Kon nag tey bu ñu demee ba loolu bëgg a nax saay, ay jigéen jóg ñëw indiwaat loolu ci Tëngéej, vraiment du ñu def lu di leen gërëm, di leen sant. Parce que tey lii ñu def indi ko ci stade Tëngéej bii, ñun day tuutiwul ci ñun, lu rëy la. Te xale yu jigéen yii ku leen jàppale, wallaahi ñu dem ci kanam. Moo tax dañuy ñaan Yàlla ñëpp ñëw teg ci seen loxo ba fi ñu bëgg a yegg ñu yegg fa, parce que loolu mooy taaral dëkk. Parce que mën naa ne Tëngéej même bu dee amoon na promoteur tamit, joxuñu cër bi ñu war a jox Tëngéej ci làmb. Te vraiment ay mbër yu mag ñoo fi nekk. Tey bu ñu amee ku mel ni doomu dàngu, am ama neex, am ay mbër yu mag yoo xamante ne fii vraiment ñoom in Papa Yadda ak ñoom ñëpp vraiment ñooñu ñëpp jaar fi ay Karbala ak ñëpp, ah ba pare ñu bëgg a nax saay làmb. Bu ñu bëggee bare bu ñu bëggee bare dañuy takk ngemba dem Ndakaaru. Loolu indi foo ñu indiwaat ko fii ci Tëngéej. Te vraiment ñii ñoo ko fi nar a indi muy jigéen ñi. Moo tax dañu laaj jàppale. May wax ne aussi monsieur le maire bi mu fiy jógee am na kàddu yu ma dénk, parce que mu ngi gërëm Aïta ak Estefan, di gërëm mbooloo bu fi teew, parce que ni ko Aïta waxee léegi, monsieur le maire nekk na maire boo xamante ne mën naa ne bi mu toogee fii ak léegi li ñu koy tudd dafa bëri, te loolu la ñu ko fale woon moom pour mu taxaw fii ci dëkk bi.
Parce que Assane Kassé li mu campagne woon ci la nekk ba tey. Jox leen ma ma liggéey dëkk bi. Te ku dégg turu Assane Kassé di gis jéego yi muy def actuellement, nga xam ne vraiment mu ngi liggéey dëkk bi. Te loolu moo taxoon ñu fal ko. Mu nekk nag maire boo xamante ne dafa ubbil buntam ñëpp. Xale bu ndaw bi gën a ndaw mën na ko yendal fii, fanaanal ko fii. Ñu koy ooyee le jeune maire. Ku mu dajal mu ne ko le jeune maire. Te vraiment maire xale boobu njàppale di wax moom moo nekk ci moom. Mu nekk nag koo xamante ne vraiment bi ñu soxlaa ñoom, bi ñu ñëwee wax ko, daf ci sawar. Yàlla xam na ne bi ñu ko waxee affaire maire bi pour ñu def signature bi, am na sax ñu doon hésité di wax ne est-ce que loolu war na mën a nekk wala warul mën a nekk. Mu ne leen commune bi ñoom ñoo ko moom, dañ ko ko dénk. Kon nag liñ ko dénk, ñi ko ko dénk, buñ ko soxlaa daf leen koy jox. Te loolu moo normal. Wax boobu bu ko déggat yi da xam ne tey lii fi am alalu waa dëkk bi la, wala waa noor bi ñoo ko moom, ñoom ñoo organisé defe ko fii ci mairie bi. Te nekkul aussi loo xamante ne lu bon la, parce que làmb suñuy maam dañ koy def, suñuy baay ba ñun ñuy seeni doom ak seeni sët di ko def, kon nag nekkul lu bon. Moo tax vraiment muy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne mu ngi seen ginnaaw, mu ngi seen kanam. Lépp lu làmb ji laaj, moom Assane Kassé dina taxaw ci côté yëpp def ko ci, incha Allah.
Macha Allah.
Mu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaanal Yàlla ñëpp. Vraiment kontaan nañ trop. Ñi fi teew ñëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Yàlla bu ñu fi jógee, Yàlla may ñuy egg suñu kër ci jàmm. Di nuyu aussi waa CNG, si ñoom laa waroon jëkkee sax, mais maa leen di nuyu aussi, di nuyu mbër yi fi nekk yëpp, yi fi teew yëpp, maa leen di nuyu. Vraiment di ñaan Yàlla làmb ji ñu bëri ko ci jàmm. Ñi Yàlla may ndam ñu xam ne Yàlla moo leen ko may, ñi ñàkk ndam tamit ñu ñaanal leen bu beneen yoonee ñu am ndam. Di gërëm aussi Yacine mi nga xamante ne vraiment dafa nekk ci parrain yi, di gërëm parrain yëpp, parrain yëpp laay gërëm vraiment, di ñaanal Yàlla ñëpp. Jërë ngeen jëf, merci.
Moom la ñuy jox kàddu gi.
Mbassa Mbassa.
Ñëpp ñu fi teew, di leen gërëm, di leen sant, di nuyu monsieur le maire, monsieur Assane Kassé, ci dalal bi ñu dalal fii. Di fi teewal nag ki nga xamante ni yombut a teewal, di président Adama Diène. Dafa xaw a génn tukki, benn tukki bu gàtt, waaye xelam yëpp ak xalaatam yëpp a ngi fi. Di nuyu ñi ma àndal, di Medoune Diène ak Papa Amady Diallo. Bis bi nag, xaw ma yéen waa Rio Events lu mu leen jaral, mais ñun moom xam nañ li mu jaral président Adama Diène, ndax dëkk bi yëngu na, mais n'empêche suba ba tey kenn ku nekk mu ngi lay woo. Fexe leen ba nekk foofu à l'heure, dem leen, nekk teel leen a dem représenté ma foofu, ngeen tamit ñaanal ma leen. Am na kàddu nag bi mu ñu dénk nag, mu ne bu ñu ko ñëwee nañ ko wax suñu ñetti yaay yi. Nee na mu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Nee na seen ànd bi, Yàlla na ko Yàlla làq fi mu làq boppam, Yàlla suturaal seen ànd bi ba kenn bañ see yëg sa bopp. Di tamit nuyu suñu frère mbër yi, ñoom itamit di leen ziyaara bu baax, te itam ci développement wu réew mi la ñu bokk, ndax suñuy frère lañu. Mënoon nañoo defi leneen, mais n'empêche ànd ak seen ngor, ànd ak seen jom, xëy di entraîner. Donc ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, nos futurs champions, ndax Tëngéej dëkku taarix la, dëkku histoire la, te itamit dëkku lébu la. Donc jeunesse bi fi nekk, président Adama Diène nee na tëjalu leen seen buntam. Nee na guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, képp ku ñëw rek, tu es la bienvenue. Amul fii la dëkk, amul fee laa dëkk. Donc ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax te di yamale fi kàddu yi. Mënoon na ñàkk, waaye itamit xam nga rek yéene yi moom ëpp na fii. Di nuyu bu baax a baax a baax suñu frère Cheikh Manga, borom Rio TV, ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw waaw.
Aso jàppale kuy baayam Maam Alpha Niang, kuy yaayam Asu Dieng. Nday gars yi fii ku gis sa kër rek wax ko lu baax yàggul. Kon day Yacine nga ànd ak nag sama xarit, sama doomu ndey.
Ndeysaan.
Xam ni kii maa moom ñoo farandoo dërëm, Farandoo ñaar dërëm.
Ajal micro bi.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bi suñu maire, suñu xarit, suñu frère, monsieur le maire Assane Kassé, di nuyu waa Rio Events, di si jiital suñu tata Aïta Diagne ak sœur yi mu ci àndal yëpp, di nuyu mbër yi fi toog yëpp, di nuyu Momori sama xarit ak rakkam yi mu àndal ñëpp, di wax ni encore une fois suñu mbégte ci drapeau bi ñu jël, waa Rio Events jël ko tuddee ñu ko. Di leen wax ne nangu nañ ko ak suñu fukki loxo. Di leen wax ni drapeau bi tey jii buñ ko nangoo, dañ koy jël jagleel ko suñu mag, suñu xarit, madame le ministre Thérèse Faye Diouf, di ministre développement communautaire. Tey jii buñ taxawee di wax fii, moo ñu dooleel. Di nuyu le président de la République, monsieur Macky Sall, di ci teg suñu frère, le DG de l'agence de régulation des marchés, monsieur Ansou Sané, moom tamit di ko oo ci combat bi. Di wax ni Aïta Diagne, yow loo tëgg lu nekk ñun dañ ciy sawar ànd ak yow, ndax tey jii bu ñuy dégg Tëngéej gii danga ci am part. Ba ñu commencé politique ci APR ca 2009, ba ñu laajtee Dangu kan moo fi représenté Alliance pour la République, dañuy wax dem leen ànd ak Aïta Diagne. Ñu sol suñu dàll ñëw ba sa kër waxtaan ak yow. Boobu ba léegi nag nga jàpp ñu, di ñu tette, li ñuy def waxtaan ci ak yow, lu ñuy dugg waxtaan ci ak yow. Yow tamit xeeboo ñu benn yoon. Lépp looy def, lépp looy dugg, di ñu oo, di ci jël suñu xalaat ànd ci ak ñun. Ba tax na moo waral lii tey ba nga tëggee combat sa première édition, mënoon nga koo jël parce que am na fi ay responsable yu ma sut ñu fi nekk, mënoon nga ko jël takk seen loxo, mais xeeboo ma moo tax nga jël drapeau bi tuddee ma ko. Di si ñaan Yàlla ñu àgg si ak jàmm ak salaam le 17 incha allah. Bu soobee Yàlla dinañ la ci ànd ak yow, dinañ la ci gunge, lépp looy xaar ci ñun incha allah rabbi di nga ko ci jot. Di remercier samay parents, di remercier waa Dangu, di remercier mbër yi, di ci jiital sama cousin doomu Dangu. Mënuñoo tudd fii taxaw fii tudd làmb te tudduñu ko, muy suñu frère bu baax si ñun. Di remercier Mame Ñaaw Siis, moom tamit lii yëpp am na si part. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Di remercier sama frère honorable député Papa Lay Diop, moom tamit sama jumeau la, lépp lu ma def mu ngi ànd ak man sama wet. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Waaw waaw. E bàcc seen asuwaay taj. Addinaa lay seetaan.
Awuzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp ñu toog fii yëpp, maa ngi nuyu promoteurs yi ak journalistes yi, ñeen ñëpp daal. Waaw, ku nekk ak turam ak santam rek. Waaw, maa lay déglu nag, mooy loolu, yow laay déglu.
Yaa ngi sa adversaire.
Gis naa ko bu baax kay.
Loo jàng ci moom?
Jàngu si moom dara dara.
Yow dafa mel da nga yàqamti combat bi de.
Non, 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 yàkkamti ma ko, c'est que affaire bi instant yii lu des bëriwul quoi.
Waaw.
Noonu la demee nag.
Mais sant bi bisu la 17 loo ko naral?
Le 17, waaw, le 17 incha allah, ñu ngi ñaan Yàlla rek may Yàlla may ñu ndam quoi. Waaw.
Dégg naa booy bi xeexkat la de.
Waaw, loolu laa bëgg.
Ah.
Su ma bëggul xeex moom damay toog sama gàll rek.
Ah.
Waaw, man xeex moo ma gënal kaay ay reer te instant yii reeroo gu ma sax.
Bàcc looy wax ni.
Maa la wax loolu nag.
Sokh deux, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Mais nag dox bi daa sori de, da ngeen di jegante ah.
Maa ngi lay fay bu baax.
Waaw.
Bisimilah inna wali Yàlla. Ginnaaw ma gërëmee sama yaay di sant sama papa bu baax a baax. Waaw. Bàcc seeraas moom lu ma koy wax.
Nee na xeex ko gënal lu ne nga naan oma lu ma koy wax.
Kii maa ngi moom suñ géem bu bëri, kii bu arbitre bi génnee, fu mu fekk dama koy taxaw, dama koy jàpp, dama koy daan si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Foo teg loolu Sokh?
Maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Maa ngi moom du géem sa làmb moo tëre de nii rek.
Ah.
Barki Alaaji Faalu. Te le 17 nag yàggatul si kàttanu Yàlla.
Bàcc kaay ni. Ah.
Waaw.
Le 17.
Le 17 maa ngi ñaan Yàlla mu may ma ndam si kaw Bathie Seras 2.
Ah. Mais li ma jaaxal dana xeex ko gënal.
Waaw, arbitre bi sifflé lu mu indi rek fekk ko fi.
Pare nga pour xeex ak moom.
Pare naa pour lépp, làmb la ñu wax.
Bàcc nee na pare na de.
Yow est-ce que xool nga ma bu baax?
Ndax xool na la.
Moom ñemewu ma sax xool instant bii nii lu muy wax nii.
Soq kaay nii.
Bàyyi lo wax nga xamante ne lii nga xamante ne gomoo ko.
Yow instant da ngay gént, yow da ngay gént, yow da ngay gént, yow
Ah.
Ah waaw, baax na.
instant da ngay gént.
Man xam nga wax yu bëri, man mënu ma wax bu bëri.
Di nga wax nag, waxala fi indi de.
Man damay jëf, jëf laa xam.
Waxala fi indi de.
Waaw, wax moo ma indi fii, moo tax mu ñu wax nii.
Waaw, tey moom waxala fi indi moom.
Waaw, barki Seydina Mohamed. Mais kii du dossier.
Ah. Du dossier.
Waaw,
Yow maa ngi yow du géem sax, barki Alaaji Faalu. Man aw ma tiitukaay, man aw ma tiitukaay.
Ah.
loo def ba xalaat ko nag.
Yow après ngay comprendre, yow le 17 ngay comprendre.
Waxante la ñuy ñaar la.
Man du ma géem ak yow géem bu bëri sax nag, du ma géemee yow da nga may yeb.
Eh.
Ba léegi yaa ngi wax te taxawu ko ni.
Ah, day daw.
Yow da ngaa baax rek. Su ma la namee daw ma toog suñ kër moo ma ko gënal fuuf.
Kii ngay mayal.
Ah.
Man du ma daw sama moroom góor.
Waaw, kon di nga ñëw, kon nga daanu, nga jooy, nga dem ñibbi tamit aussi mooy loolu garaaw.
Jooy.
Waaw baax na ba le 17 yow del takk rajo yi di wax rek.
Ah.
Waaw, day takk rajo yi di wax rek. Lu mu wax sëñ Fallou.
Ma bàyyi la nga woote. Aca wooteel.
Avant tout damay woo monsieur le maire.
Kan la?
Monsieur le maire ngañ dóob kaay jàpp si bologu ticket yi, booy dañoo war a ñëw stade. Avant tout damay woowaat président Waale, kaay jàpp si bologu ticket yi booy, ak Ousin ak Sidi Montagne. Maa ngi woo ñëpp ak booy ndaw yi, maa ngi leen woo ñëpp ñëpp. Waaw, maa leen làmb yi seen làmb la, ñoo leen ma jàpp gan gi daan ko.
Ah.
Waaw, si kàttanu Yàlla.
Mais li nga wax ni yomb na de.
Waaye kii man ak moom du dossier sax.
Du dossier. Mbër la wax.
Maa ngi nuyu ñi ma àndal ñii. Man ñii laa am.
Ñaan.
Ñi ma àndal ñii ñu ngi si ginnaaw, am na ñoo xam ne ñu ngi si porte yi quoi.
Ok.
Maa ngi nuyu fi may jógee nag kat séeréer ñoom ñëpp.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñàkkorob aussi. Maa ngi nuyu tamit écrit ñàkkorob, ñoom manjoon, ñoom ñëpp, ku nekk daal maa ngi koy nuyu daal. Man nag mu ne ma wax nag, dégguma olof tamit bu baax quoi.
Loo dégg?
Noonu la demee. Man Pël laa.
Waaw, waxal li nga dégg. Waaw, waxal li nga dégg.
Non, garaawul, bàyyi ma lakk rek comme gars yëpp ñu ngi fi, xam naa ni.
Eh, doo woo waa Guinée.
Non, dëkkuma Guinée.
Wool waa Guinée. Ñan?
Sénégal Njaay yii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yoroo.
Ah. Kon loo dégg?
Boy, man Pël laa. Wax naa la ko nag.
Ah, pël.
Boy, ana anda ndari ɗaɗo de.
Waaw.
Sa andi ndari ɗaɗo a dartata ɗo de. Boy, an somi jaggima.
Guinée, man Guinée du ma daan. Man Guinée du ma daan.
La ilaha illallah.
Day xam lépp dëgg la. Barki sëñ Tuuba Mbàkke luñ liggéey xaju sax si kawam bilaahi.
Ah. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Bis ba du yomb. Barki sëñ Tuuba du yomb.
Waaw. Eh, waaw, nuyoo ba pare bala ngaa du yomb.
Dinaa nuyoo na maa ngi sant gaa yëpp, di bëggee gaa yëpp, di bëggee jam ñaare bu ma jugee nag.
Di nga nuyoo. Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga lu ma wax nii, kulu ba sebi xutaat.
Eh, mais yow daa mel da ngaa sonn de.
Maa sonn kay, njëgu ma def nii rek sonn naa si.
Ah.
Bor la.
Bor la.
Barki sëñ Bamba bor la. Nu ma sonnee nii dama koy fayeeku bis ba.
Ah.
Bilaahi.
Kon yow waroo sonn daal.
Waruma sonn ndax kii.
Ah.
Bilaay walaay du waaye.
Du lan?
May ñoom armée lu metti lañ may teg suba ngoon.
Waaw.
Kii du maag moom barki sëñ Tuuba.
Ah. Booy Tekki moom it mi ngi sonn de. Xam nga loolu.
Waaye booy jigi sonnul.
Sonnul.
Kooku bu sonnoon ni la ñëw fii nga naa ma nii. Kooku sonnul, barki sëñ Bamba sonnul.
Mais dama ko dégg mu ne yow am nga problème.
Am naa problème.
Waaw.
Problème yaa ngi si école yi. Barki sëñ Tuuba. Ñun bàyyi peleñaa kese lañ.
Non, li mu wax kay déggu ma ko. Nga ni fu problème yi ne.
Problème yaa ngi si école yi. Monsieur yee koy joxe.
Lu leen fa dugal?
Lu leen fa dugal mooy lii rek. Boo ñëwee koo xam ne nii moo la bu doole moo la mun, bu bis baa di nga xam nga di peleñaa.
Lan? Ah. Yow gis nga booy Cikki.
Booy cigi gis ko moo tax ma jël ko bu baax.
Noo ko gisee?
Dama kaa gis dañoo jàkkaaroo maa moom ma jël combat bi.
Waaw.
Kon nga xam ne ni pare naa.
Mais xam nga dalaa nëbbu boppam instant bi dégg naa dafa yokku de.
Waaye déggoo lu ma la wax, man déggoo ma.
Waaw.
Enema sax buñ taxawee maak moom.
Ah.
Bilaay wallaay day dawaat.
Ndax lan?
Ndax la dama am damay xeex ba daw.
Ah.
Man damay mujjee dañ ma naan ma Man wéruma, man damaa wérul.
Naa lan?
Wéruma. Loolu lañ may woowee sama dëkk. Wéruma.
Mais moom pare na pour faj la de.
Na ñëw bis ni loolu laa bëgg, ku ma faj laa bëgg, ku ma faj.
Ah.
Waaw, bu bis baa nag lay xam lépp dëgg la.
En tout cas dama koo gis, mais ku am fit la.
Ah.
Ku am jom la.
Ñun tàppatuñu loolu ala yaa pàq ñàmbi ba lañ dëkk, billaay wallaay, fu mburu bi di xoñam.
Mais pàq jaxato la de.
Pàq joxono.
Waaw.
Ñu dëkk pàq ñàmbi nga naa ma ni jëm ñaaño ñoo ñuy xaar barki alxuraanu karim. Ñii bu bis baa ñetti famille. Billaay wallaay, bu bis baa dinañ xam ne lépp dëgg la.
Ndax la?
Bu bis baa jëm ñaaño laay fàqal.
Ah. Fàqal.
Billaay wallaay, ba Sébi Xutaan ba Daaru Salaam.
Waaw.
Yaa ngi dégg Daaru Salaam?
Waaw.
Di Ndindi.
Waaw.
Ah, waa Den.
Waaw.
Ah, waa Cencuur ñëpp ak may xaar.
Waaw.
Barki sëñ Touba, waa Gent ga.
Waa léegi sa adversaire mi ngi nii jàkkaar ak yow, loo koy wax?
Bu bis baa dëggalal sa bopp rek. Daw nga signature bi, bu bis baa taxawal.
Non, bis ba moom day ñëw.
Jam ñaa may wax ak yow. Ma déggalu ma la, ku ma mus a jàkkaarloo di nga daw par force.
Ndax lan?
Sama yaay moom ko njëkk a wax, mu ne ma góor dina taxaw yow daw la. Barki alxuraan.
Lu tax mu wax la ko?
Ndax daa xam lu nekk si man. Xam na lu baax lu nekk si man, xam na ni du ma tapet. Billaahi.
Xam nga nag des fois face to face yi gars yi dañuy nekk di wax, mais jour si jot ñuy anière de.
Lu ñuy wax fii si bis ba, bu bis ba lu ko raw ngay gis. Ñu ne Ñu ne ay gaynde lañ.
Boo anière. Waa léegi boo anière.
Su ma arrêté waaye xam nga kan mooy sama maam? Man Badaloo mooy sama maam, du ma tapet.
Ah.
Barki alxuraan bu Bu ma arrière ma gën a yees si famille Badaloo yi.
Waaw, boo anière laa wax.
Nga naa ma nii du ma eh.
Ah.
Waa Yaraax maa leen woo si combat bi, lébu yi dof yi. Stade dinaa fa ndaw rabin lu garaaw. Barki alxuraan.
Ma bàyyi la nga tàggatoo waa acca. Kii moom Mame Cheikh laa koy jox moom. Waaw waaw. Kooku moom mooy Sidi Touré. Ah. Waaw waaw. Ku taj ku teg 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 teg. Waaw waaw. Ndeysaan dëgg taj. Waaw waaw.